يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فكنت جاني موهبة من أحمد
لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إله إلا الله الله لا إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله الله لا إله إلا الله الله لا إله
إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إله إلا الله الله.
الله لا
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jotaay bii xam ne lislaam wooteeti na, diine wooteeti na ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass mi nga xam ni mooy xalif général bu Medina Baye, waaye ci kilifteefu kan Cheikh Njool mi nga xam ni tey moo toog toogaayub Ceerno Nuuru Ba, moom ak i rakkam ak i mbokkam ak wóllëre yi ak daayira Mazharu Nuurul Faydatu Tijaan bu Ndooyeen ñooy am mbégte nag di leen woo ci gàmm gi nga xam ni moom la ñu baaxoo di amal at mu jot. Ñu jàpp ko nag samedi le 10 février Ndoyeen 1. Ñoo ngi ci woo mboolem kuy wax ashadu an la ilaha illallah. Ñu ngi lay woo nag ci guddi googu nga xam ni mooy guddi rasulillah. Bis baa ngi noonu, ñaan nag ku ci ñëw yonent bi nag sedd la, waaye nag ku mu sedd nag boo dëppee nag sedd say mbokk. Ma jël kaddu gi nag jox ko kan Cerno, moom itam mu woote ñu ñëpp ñu ma si dégg.
Lillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa radiyallahu an ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fuñ mënte nekk ci àddina bi, di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalal xalifatu Cheikh Mahamadul Mahi xadimul ummati, xalifa maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass, ci ndigalal imaamul akbar imam Cheikh Ahmad Tijani Alioune Cissé, di woote woote boo xamante ne liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atam, ci dundam yëpp, ci waxam ak ci jëfam, muy Mawlana Cheikh Nourou Ba, di oote fii ci Ndoyeen ci ndigalu xalifam Cheikh Ndiol Nourou Ba, nga xam ne tey moo utu baayam Ci lépp lu mu doon yëngatu di ko liggéeyale yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bés boo xamante ne bésu jàng alquran la, waaye bésu jàngale jikko yonent Yàlla Muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne alquran moo ñu wax ne kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbit bihi fuadak. Yàlla mu ne yonent dinañ la jàngale lenn ci xissa yonent yu passé woon ngir sa xol dëgëree ci. Naka noonu ñu jàngal ñu jikko yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk loo xamante ne ku ci teewe ay njëriñ yu bari moo ci nekk. Jot na nit ñi di jàngale jikko yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi fii lay amee, fii ci Ndoyeen. Ki koy amal nag waxtaan bi mooy Cheikh Abdoul Baqi Al Hasan Dem, waa kër Maulana Cheikh Hasan Dem, moom moo koy amal incha allah. Ñiy amal guddi zikkar yi mooy Jilul Jadid, ñooy taxawee guddi zikkar bi. Ñu ngi ci oo mboolem jullit fuñ mënta nekk ci àddina bi. Bésu la diis ñu daje fii jàng alquran, fàttaliku, jàngale jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu jullit mënta nekk ñu ngi lay oo la diis insha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ceerno, jërëjëf. Maa ngi jël kaddu gi nag jox ko Ceerno Daouda mi nga xam ni tey mooy imam, moom itam mu woote, ñu ñépp ñu maase nag déglu ko.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Onon wandiraɓe fulɓe, kala ɗo mbawɗon won. Onon bandigu pulaagu, kala ɗo mbawɗon won. Min jekkita ndu noddandu e yamirore Khalifa Ceerno Ndiol Ba. Min jekkita noddandu ndu min ngamtuno yekkit, miɗen ndu kalda mon. Kam ndu min jekkiti hikka kadi haaldude e mon e tintinde on wonden hikka ko balɗe 10 e lewru février. Hen ñalngu o hawri hikka. Miɗen nodda hen noon kala bi'owo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mi paltaki hay goto. Baye Nourou noon feeñande mum ko Cahli, ɗo ɗo mbiyata zone Niayes, ɗo wiyete Pecco. Pecco noon kam ɗum fecci hakkunde Ndar e Dakar. Hirnangue Borol Laala, kala nanɗo ngol ɗo konngol, ko ɗum woni neɗɗo ari ha damal suudu ma e yamirore Ceerno Ndiol. Duɗe ɗe ɗe ganduɗa ni kamɓe ñippe nder Cahli, duɗal fof ngal min hen teski min jejjitani, ko ɗen duɗe nodda, kala duɗal woni timde he ngal a noddama ñalngu he.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi woo mbokk àdduna, di woo waa Sénégal ci bés bi le 10 février, ci ndigalu Thierno Ndiol bu Nourou Ba. Di woo sama mbokk jigéen yi, nañu teel a génn, nañu dalal gan yi. Encore maa ñëwaat soxna Maymuna bu Nourou Ba, di woo waa sama mbokk jigéen ñi, nañ teel a génn dalal gan yi. Bés bi suñu bés la, surtout waa Ndoyeen, waa Deen Yuusu, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Sénégal.
Li baax di baax, dem bàyyi ku baax moo ko gën. Ah, xam ngeen ni tey jii Cheikh Ndiol Nourou Ba moo wutu baayam. Baayam nag nuur na waa Ndoyeen ci leeruk Cheikh al Islam. Ah, xam ngeen ni bis boobu nag ñan ñooy parrain yi? Oustaz Adi Niass, chef religieux, monsieur le maire bu Diamniadio Mamadou Moulay Guèye, monsieur le maire bu Bambilor Ndiagne Diop, monsieur le maire Sébikotane Aline Pouy, monsieur le maire bu Bargny Djibril Faye, monsieur le maire bu Thiep Mohamed Dia, monsieur le maire Jam Yoodi Ba, maire Léona Jam Yoodi Ba, madame Astou, madame Adja Astou Ba, conseil économique, social et environnemental. Waay waay mbokk jullit yi, daayira Masaru Nuuru Faydatu Tijaan bu Ndoyeen 1 ñoo ngi woo ñëpp ci guddi gu tedd googu. Programme bi nag bu ñu xëyee daanu jàng alquranul karim. Waay waay dellu ca kër ya ñu xeewlu 17 heures mooy mise en place bi. Waay waay ñu julli Amal wasifa. Bu nu noppee nag daanu tàmbali cérémonie officielle bi ci teewaayu kilifa diine yi ak autorité yi. Waay waay, ñu julli timis nag, tàmbali zikar bi. Kan mooy anima zikar yooyu? Cheikh Ibrahima Ndaw, Mohamed Ndaw ak Ayda Fay. Bu ñu demee nag ba ci guddi gi, ñu waxtaane nag rasulillah. Kan mooy amal waxtaan wi? Cheikh Abdoul Baaxi Dem mi nga xam ni képp koo xam ni bëgg nga nag ñu baaxe la lenn nag ci njëriñu rasulillahi ak Cheikh al Islam, ñaan nanu nag nga ñëw Ndoyeen ci guddi gu tedd googu nga xam ni ku ci ñëw Cheikh al Islam nag fat la, ku mu fat nag dooto fanaan biti. Bis baa ngi noonu le 10 février, bu ko kenn wuute fii ci Ndoyeen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Baay Nuuru.
يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فكنت جاني موهبة من أحمد.